أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallafi, li njëkk a war mukallaf. Beneen tomb boo xam ne moom la ñuy jëlaat mooy taqdiimu ridallahi taala ala ridal maxluqin. Du dagan ci mukallaf muy sàkku di jiital ngërëmal nit ñi ci kaw ngërëmal Yàlla. Du dagan ci mukallaf muy sàkku ngërëmal nit ñi ci kaw ngërëmal Yàlla. Yéen samay mbokki jullit, suñuy xool tey àddina bi nuy dund, danañ gis ne nit ñi sàkku ngërëmal nit ni seen moroom am kontaante moo leen gënal ñu am ngërëmal Yàlla. Soo ko gisee ci diine ji, danga ko fay fekk. Soo ko fa seetee, danga ko fay fekk ci biir kër yi, ci dund gi ñuy dund, environnement yi, ci biir bureau yi, fu nekk nit ñi ngërëmal nit ñi lañu gën a sàkku, moom la ñuy gën a ut ak ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Te dafa bokk ci ngëm Yàlla. Boroom xam-xam yi ne wa min al imaani iltimaasu ridallahi taala wa taqdiimi ridaahu ala rida kullu maxluq. Dafa bokk ci ngëm Yàlla nga jiital ngërëmal Yàlla, kontaanteem, sàkku ngërëmal Yàlla ak kontaanteem ci ngërëmal nit, ci ngërëmal mbindeef. Doomu ndey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna min daafil imaani, ay min alaamati du'ful imaani, an turdiya nnaas bi soxatillah wa an taxmadahum ala rizqillah wa an tazammahum ala ma lam yu'tiika Allah. Bokk na ci màndargay ngëm Yàlla gu yonjox, ngëm Yàlla gu fënëx, ngëm Yàlla gu nëb. Kenn ku nekk ci ñun bu bëggee xam ngëm Yàlla am dafa nëb wala dafa fënëx, bokk na ci màndarga yi koy won loolu muy sàkku ngërëmal nit ñi ci am meru Yàlla. Laa ilaha illallah. Ngay ut ngërëmal nit ñi ci loo xam ne boo ko defee nit ñi kontaan, Yàlla mere la. Nga gis góor gu jël alal ne jabaram xeesalal, mu am ngërëmal jëkkëram waaye Yàlla mer. Jabaram meesul, mu am ngërëmal jëkkëram, Yàlla mer. Dafa lang xewal, na lang gi rëy, na lang gi riis, jox jabaram solal lu bon, moom mu am ngërëmal jëkkëram ci meru Yàlla. Mbokk jullit yi, loolu la ñuy dund tey. Góor guy puuse jigéenam muy def lu bon, doomam mu koy muy def lu bon, moo xam góor la moo xam jigéen. Société bi ñuy dund tey, da ngay gis nit ñi di sàkku ngërëmal nit ci kaw meru Yàlla. Loolu dafa bokk ci màndargay ngëm gu nëb, ngëm gu fënax. Di tagg nit ñi, di leen sant ci wërsëg woo xam ne Yàlla la ko jox. Lekk ba suur, jërëjëf diw, ana Yàlla? Ku moom wërsëg bi du Yàlla. Lu tax yow santoo Yàlla ngay sant nit? Te nit kooku xam nga ne xëyalu la, gontalu la, defalu la dara. Sa ngëm Yàlla gu fënax rek moo tax nga dem di ko jox la nga waroon defal Yàlla. Nga leen di sant ci wërsëgu Yàlla, wala nga leen di ŋaññ ci loo xam ne Yàlla joxu la ko. Yaakaar ci nit nga dem joxu la, nga koy xas, nga koy mere ci loo xam ne Yàlla moo ko dogalul, ndax bu Yàlla dogaloon mu jox la, Yàlla dogalul mu jox la, kon nangul ndogalal Yàlla. Mbokk julli yi, wërsëgu Yàlla Kër kër yi taxul nga am ko. Inna rizqallah laa yajurruhu xirsu xaris. Loo xër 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 tey, su fekkee Yàlla indigul sa wërsëg, munoo fexe ba jot ci. Looloo tax tey xale yi di jël gaal di forcer seen wërsëg te Yàlla indiwu ko. Lu ëpp ci ñoom dee ci géej gi. Forcer am am lu jotagul, sa wërsëg Yàlla joxagul la ko, nga forcer ba dee fekk la ci. Wala yarudduhu kirahiyatu kaari. Ku bañ nga am wërsëg munta fexe ba wërsëg bi doo ci jot. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leeral ne boroom ngëm Yàlla yu fënax yi ñoom ñooy def nii. Yéen samay mbokk jullit, jullit dafay ut ngërëmal Yàlla. Yàllaa ko yonentam ñoo gën a yey ci sooy bégloo. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kaanu muminin. Bu fekkee ne way gëm Yàlla ngeen, Yàlla gën a yey ngeen gërëm ko, ngeen ut kontaanteem, ngeen ut ngërëmam. Jullit dafay jiital ngërëmal Yàlla ci kaw ngërëmal nit ñi, meru Yàlla ci kaw meru nit ñi. Loolu la jullit di def, ngay jiital Yàlla chaque jour. Waaye ñun li ñu gis mooy lii boo ko defee Yàlla mere la, nga ne ah dara nekku ci, Yàlla dina ma comprendre. Pourquoi? Parce que da ngaa bëgg nit ñi kontaan, da ngaa bëgg say mbokk kontaan, da ngaa bëgg sa jëkkër kontaan, da ngaa bëgg sa jabar kontaan, da ngaa bëgg say doom kontaan. Ngay jiital kontaante yooyu ci kaw kontaante Yàlla, ngërëmu ñooñu ci kaw ngërëma ci meru Yàlla. Ñooñu gërëm la, Yàlla mere la, loolu d'accord nga ci. Ñooñu kontaan, Yàlla mere la, loolu nangu nga ko. La ilaha illallah. Mbokk yi, meru Yàlla xejul ci nit. Jullit dëgg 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 xam na ne meru Yàlla xejul ci moom. Jullit li ñuy wane ne am na ngëm mooy taqdim ridallah ala ridan nas. Ngay jiital bis bu nekk ngërëmal Yàlla ci kaw ngërëmal doomu aadama, ngay jiital meru Yàlla ci kaw meru doomu aadama yi. Kenn ci jigéen ñi da doon wax sunu boroom laytaka tarda wal anaamu xidaabu, Yàlla soo kontaanee ku mer affaire am la. Gis nga pas-pas boobu su fekkoon ne tey mu ngi ci ñun jullit ñi, ñuy jiital ngërëmal Yàlla, bu Yàlla kontaanee ku mer affaire am la, kon du ñu am benn problème. Te loolu lañ war a def. Xoolal ci sa njaboot ndax Yàlla moo ci jiitu, xoolal sa biir kër ndax Yàllaa ci jiitu, xoolal fa ngay liggéeyee ndax Yàlla nga jiital. Soo jiitalee ngërëmal Yàlla rek da nga féex, sa conscience day tranquille. Mais jiital sa njaboot mujjee Yàlla, jiital sa jëkkër mujjee Yàlla, jiital sa jabar mujjee Yàlla, jiital alal ji mujjee Yàlla. Balaa ngay xalaat Yàlla day fekk sa mbir yëpp def nga li ngay def ba pare nga ne Yàlla. Ab jullit du mel noonu. Ab jullit lépp lu mu am ci kaw suuf ngërëmal Yàlla moo koy gënal muy am meru Yàlla. Ab jullit suñ ko woowee ci lu koy indil meru Yàlla war wuy ji, suñ ko woowee lu koy indil ngërëmal Yàlla dafa war a waaxu dem fekke ji ko. Yéen samay mbokki jullit, dafa aram ci mukallaf muy jiital ngërëmal nit ñi ci kaw ngërëmal Yàlla. Bokk ci màndarga ngëm Yàlla gu nëb, ngëm Yàlla gu fënax, gu yoñ njox, nga jiital àdduna mujje Yàlla, mujje àllaaxira, jiital nit ñi mujje Yàlla. Tey loolu mooy sunu dund. Am na ñoo xam ne seen ngërëmal sëriñ rek lañ xool, xooluñu ndax Yàlla da ci kontaan wala day mer. Seen ngërëmal jëkkër lañ xool, seen ngërëmal jabar, seen ngërëmi doom. Te loolu ñuy def lépp dafa xaraam, dara daganu ci. Waaye seen yoon nekku ci, comme àdduna la, eggaguñu àllaaxira, te àllaaxira mooy mbirum Yàlla, seen yoon du ci nekk. Waaye loolu du màndarga bu baax. Mu kàllaf su la Yàlla toggee jëf, da nga war a xool li ngay def, sa dugg ak say génn, nga xool ndax Yàlla am nga ci ngërëmal Yàlla wala am nga ci kontaante Yàlla. Wallahi suñ jiitaloon ngërëmal Yàlla, kontaante Yàlla, yërmande Yàlla, kon sunu àdduna jag. Waaye sunu lépp àdduna la, sunu lépp nit ñi la. Ne nit ñi kontaan na, doom yi kontaan na, jabar ji kontaan na, sëriñ bi kontaan na, mbokk yi kontaan.
Donte ne Yàlla day mer na ñooñu kontaan. Musiba weesuwul loolu, musiba gënu koo rëy. Ñu delloo ci xel yi, xam ne ay jaam lañ, dañuy dund waaye dañuy dee. Lépp dina jeex ci àdduna, ñu jàkkaarloog sunu borom. Su boobaa la ñuy xam ne lépp dëgg la. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.